Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi kër maam Cheikh Ibrahima Fall di fësal jëf yu baax yi nga xamante ne bii mbokku taalibe yi ñu ngi koy def jëmale ko ci weeru koor gi. Fi ñu nekk nag, ñu ngi fi fekk waa mouvement MDA, fekk fi seen coordinateur des jeunes, ñu koy wax Modou Samb. Du ñu def rek lu dul jox ko kàddu gi, mu wax ñu li nga xamante ne bii mooy seen liggéey fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar Mbaye Babacar, di rafetlu lii bu baax a baax, ndax fësal liggéeyu Cheikh Ibra dafa am solo si jamono ji ñu toll, ndax lii Baye Fall di def fii kër Cheikh, képp ku ko gis xam ne Cheikh Ibra amul moroom. Loolu noonu koy def, yàlla na la Cheikh Ibra Fall fay. Ñun nag waa MDA, mouvement doole askan bi bu maître Ibrahima Gueye jiite, ñun danoo jàpp ne Njaareem nañ bokk, te askan bi moo ñu ñor, te ay taalibe lañ, te ki ko jiite muy maître Ibrahima Gueye ab taalibe la, taalibe Cheikh Ibra la. Xaranteem ak bëgg Cheikh Ibra tax na mu ne chaque àjjuma damaa bëgg su ñii di def ndogu yi, yéen ngeen dem fa jox leen ay ndox, ndax nit ñi dañuy yendu si naaj bi, ngeen seral ndox ngeen jox leen ko. Te Yàlla def na wàcce woon nañ 200 sachets, lii moo si des, ñi ngi seral ndox yi dugg si waañ yi di ko joxe, ànd seeg jeunes yi nag, ndax liggéey bi jeunes yi ñoo ko moom. Tey affaire bi yaatu na parce que ñi ngi dugg fële. Yàlla def na ne jeunes yi, man maa fa nekk comme président, mais am na coordonnateur aussi muy El Hadj, di suñu frère, di suñu rakk. Dafa ñëw xam absenté tey, mais tey su ñëwoon sax mooy jël parole bi, ndax ñu dañuy liggéeyal Cheikh Ibra rek. Man dama leen a magal rek, ànd ak ñoom jiital leen. Tey moo waral lii tey ñu ñëw fii Mbaye.
Vendredi bii mooy premier vendredi wala?
Non, bii mooy deuxième vendredi. Ñun bi koor gi commencé rek nañ commencé activité yi, te yemuñu si tant que vendredi mi ngi am, incha Allah dañ koy ànd ak gars yi ñëw def ko.
Bi ni ngeen fas yéene jàppoo ba weeru koor gi jeex?
Waaw, nii nañ koy jàppoo ba weer bi, ba koor gi jeex, incha Allah. Jeunesse bi nag ñi ngi préparé nag, xam naa ne fii ak samedi bëgg nañ kaa yaatal, bëgg nañoo def ay ndogu tamit aussi, dem joxe ko si prisonniers yeeg yooyu noonu. Loolu lépp pexe Met Gueye mi ngi koy lal, ndax ñun jëf lu baax rek moo ñu ñoon, Njaareem kese moo ñu ñoon.
Seen coordinateur di maître Ibrahima Gueye, di jëmm ja nga xamante ne bii ñëpp gis nañ taxawaayam ci diwaanu Njaareem ak li muy yëngoo ci wàllu social. Tey su fekkonte ne bii am na message booy lancé à travers les jeunes, gis nañ yëngu-yëngu réew mi ni mu mel, mu mel ni diggante coow li am ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne bii moom mooy président Macky Sall, bu amoon message booy lancé à travers les jeunes, lan lay doon?
Waaw, merci Mbaye Babacar, lu am solo nga wax ni, mais li may wax à chaque fois rek, nañ jàpp ne lépp Sénégal la. Nan toujours nañuy wax ne ñun Sénégal nañ nekk. Encore une fois, sama moromu jeunes yi laay gën a ñaax, li nga xam ne tey jii moom lañ nekk nii, nan ippee xool bàyyi lépp li ñuy def, tan xam ne fii képp koo xam ne dafa tey la boppam rek si dara, na xalaat ay waajuram, surtout ça, loolu moo ëpp solo lépp. Ñun ñoo moom suñuy carte, ñun ñoo moom, ñun ñooy développé réew. Suñ nekkee fii di yàq réew mi, amul benn sens. Mu nekk opposant, mu nekk pouvoir laa yemale képp. Ñun nag moom Yàlla daf ñoo dimbale, ñun askan bi moo ñu ñor. Moo à chaque fois suñuy wax dañuy waxee si askan bi, dañ leen di ñaax, wax leen li nga xam ne moom moo jaaru ñu koy dund. Ñun duñu APR, ñun duñ ay opposant, ñun waa mouvement doole askan bi, MDA nañ tudd. Met Gueye moo ko moom si boppam, créé ko. MDA boobu noonu bëgg nañ sax mu doon niveau national, ñu doon mu doon Sonko baa mu doon comme Macky Sall, bëgg nañ ñu dégg foofu doon parti. Mais mouvement bi li ko tax a jóg mooy Diourbel. Ndawu Diourbel xam nañu si loolu, si liggéey nañ leen di woo, jaamu Yàlla, def social. Ñun si loolu nañ nekk. Jeune bu may woo nag si loolu laa lay wax, demal nga liggéeyi, di soo mënee def social nga def ko, te fonk say waajur, te nga xam ne nag li gars yi di wax nag moom waajur dafa sonn si ñun, na leen xam loolu te fonk suñu bopp. Loolu laay woo ñëpp, muy pouvoir, opposant, ñëpp si loolu laa leen di woo.
Macha Allah, am na solo. Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj aussi tamit di remercier encore une fois Mbaye Babacar, suñu frère bi mu ànd muy caméraman bi Modou, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di sant sama jeunesse bi, parce que nag ndaw mooy réew, te ndaw ñi tey mënoon nañoo dem di xuloo baa ñuy xeex, mais chaque àjjuma ñoo fiy jiitu, ñooy ñëw jàpp si affaire. Am na ñoo xam ne yenn nañ paan yi dem dugg si nit ñi joxe ko ak naaj bu tàng bi, te am na ñoo xam ne sax dañuy woor. Woor boobu ñuy def, Yàlla na ko suñu borom dafa leen tiyaam, ñu ñëw fii di jaayantewaat. Ñooñu à chaque fois dama leen sant, di wax suñu coordonnateur maître Ibrahima Gueye, nii mu nekkee bu mu ko bàyyi, parce que à chaque fois Njaareem la ñuy wax. Ñun nag Njaareem nañ ànd ak moom, su bëggee Njaareem rek Njaareem nañ ànd ak moom. Ñun jeunesse mouvement doole askan bi, li muy dund si Njaareem di def social, ñu si ànd ak moom, moo tax tey ñu continuer di si ànd ak moom.
Mais bis bu bàyyee Njaareem la jàpp ne jeunesse mouvement Doole Askan Wi dañ koy bàyyi. Njaareem jim ñuy woo di ñu gëm moo tax te ñun nag ku ñu woo si Njaareem ñu wuy si la. Ñi ngi invité waa suñu moroomu jeunes yëpp ñu ñëw bokk si kuréelu mouvement Doole Askan Wi, nga xam ne nag politique bi muy def politique bu l'islam santaane la. Jërëjëf Mbaye Babacar, jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.